Lay gën a yaatoo. Waaye Ajaratu Saaxo bu amul fulla, amul fayda, xamul boppam, nit ñi danañ ko laajte. Ndax waajuram bu baax wi, sëriñ Mewndu Jaxate, waxuma la bokk gi mu bokk ak sëriñ Saaliwu ak sëriñ Abdu Laat ak sëriñ Sohaybu, ndax càlla la googu guddut. Sëñ Mewndu, sëñ Balla Jaxate baayam, sëñ Balla Jaxate Mamadou Assa ko jur. Mamadou Assa mi jur sëñ Balla moo jur sëñ Abdourahmane Soxna Dieng ak soxna Faat Jaxate ak soxna Marema ak soxna Aysatu. Soxna Faat Jaxate leen njëkk a indi kër Xaadimu Rasuul, mu am Abdou Baaxi, Abdou Xudoos ak soxna Tayrat. Ñu jox ko soxna Mariama, mu am sëñ Abdu Laat ak sëriñ Sohaybu. Kon sëriñ Saliou, cër bi mu jox sëñ Mewndu, sëñ Abdu Laat doore woon ko jël dëkk bi jox ko, loolu mbokk gi la, waaye jikko ji la. Moo amoon fulla lool, am fayda, waaye doon ko yaatu nag te am yërmande. Bari na ñoo xam ne bu ñu amee kër Touba tey, grâce à baayam a tax, sëñ Mewndu Jaxate. Am na ñoo xam ne bu ñu amee place Touba tey, grâce à baayam sëñ Mewndu Jaxate. Mu ngénteel ñii, céetalal ñii, boole koog jàppale ñii, ñin tëjoon mu tijji leen. Loolee nag fulla jooju dafa wàcc moom. Moom mi nag boo ko yóbboo Kokki mu dem, boo ko yóbboo Mbaakol mu dem. Ndax lu ko waral, waajuram bu baax wii di soxna Ajaratu Penda Diop, nga xam ni Samba Xëri Daam Diop mi nga xam ni Matar Ndumbe ko jur, moom foofee la bokk. Sëriñ Cheikh Diop fii laa ko fekk keroog, sëñ Nooru Diop, mbooleem nag ñi mu bokkal kër sëñ Manaar, saa bu wootee ñu ñëw wuy si ko. Keroog bi ñu joxee Adja Sakho Jaxate, Ajaratu Walimata Jum mi nga xam ne boolewu ko kenn, di yaayam di léppam, mu jàpp ko nag jàpp gu sincère. Ajaratu Sakho nag ku ko amul ci sa wet it bëgg nga ko, ndax du daw du wor, te lépp lu mu la wax dana ko def, te it du la jàpp di la boole kenn. Waaye Ajaratu Walimata Jum doomoo ko, mu def ko yaay. Waaye keroog bi mu ko ne damaa bëgg nga dem Makkatal Mukarram ndax aw lu ma la mën a faye, bi mu ko ne jëyi bee bi, dafa nga ne bee bi bu ma ko mënoon a wutal saa bopp, sama yaay laa yóbbu. Jël bee bi jox yaayam ji, mu dem Baytulaahil Araam, dem Safa ak Marwa, dem Minam, wër Kaaba ga, del siwaat. Keroog biñ koy ganale, askanu njóobeen yëpp fii la ñëw toog. Ajaratu Walimata Jum ñëpp ñëw toog. Saaxo ni ñàkkuma fayda, du ma dof, boole koog it xam naa fu ma jëm, am naa fu ma dëkk. Waaye Adja Walimata mi daa am fu ma teg, te lii mu ma defal muy teraanga jii nii tey, teraanga ji teraanga gënu koo rëy ci man, ndax sama yaay ji bu ma ko mënoon a boot yóbbu ko Màkka, yóbbu ko Màkka. Kon su ma joxee billet Màkka, ma jox ko sama yaay mu dem ci Màkka dellusiwaat, daa ni ko Adja Walimata am nga sas, ndax dootoo ma def lu ma naqari. Lii ko booleeg Adja Walimata Jum daa war a leer. Ajaratu Saaxu Jaxate am nay appartement, am nay salle de bain, am na fu mu dëkk, am nay bokk, te kenn yóbbu ko ci wàllu ndeyam, kenn yóbbu ko ci wàllu baayam. Waaye nag digganteem ak Adja Walimata Jum, ngoral leen boole, jomal leen boole, lu baaxal leen boole. Kon loolu laa am loo xam ne dama ne woon naa ko ci leeral. Ajaratu Saaxo, fii ku fi ñëw tey yow lay ñëwal, ndax dëkk bi buñ ko doon séddoo, boo jëlee sa wàll kenn du jot wàllam. Kon ñu bàyyi la kàddu gi.
Yàlla na sa taxawaay yàgg ak a baax.
Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba
Ma xëccoo président.
Am mbégte, kontaante bu baax, di ñaanal suñu waajur nga xam ne moom lañ fi nekk, Yàlla bàyyi ñu ko fi ba suñu yéene, suñu mébét rëy na lool te bari, te yal na Yàlla lépp te eggale ko. Modou Mbaye, li nga wax loolu, Adja Oulimata Dioum danañ ci ñëwaat, waaye loolu dañoo war, ndax nit itam buñ la joxee béy màkk nga dem ci desiwaat, sa yaay ñëwul, yaakaar naa boo ko dee sab saak kenn wër laa faale de, ndax nga defe ko fa mu gën a fare, gën faa ñore, bis dana ñëw lépp dana neex. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggalal ñu ko fi, te xam ne lépp mooma nag, ñun luñ am rek ak ku ñu mën di jàpp rek ñu ngi ko koy delloowaat, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax ab liggéeyam la xëy na, te Yàlla nañ fekk lépp ba yéene yëpp liñ yéene suñu xol lépp Yàlla mottali ko. Du nuyu magam jee toog di tàmmareetu ak doomi baay mi nga xam si kenn manqué wu, ñëpp ñëw nañ teew. Ñu ngi leen di nuyu di kontaan ci seen déplacement ak seen dérangement, ndax tey nag ngelaw li metti na lool, képp ku la fekk fi nga nekk rek ak cofeel moom la. Kon nag ñi ngi kontaan ñëpp. Bu loolu jàllee, ñu ngi nuyu, dañuy gàtt rek ci madame Mbacke ak Nogoy Diouf Madina mi ak ministère de la femme, ministère de la santé. Madame Mbacke, yow yaa baax. Man de ministère de la femme bu ñu yëkkatee cër di ma ko jox, yow moomu grâce yow, ndax bañ ko njëkkee def ci financement yi, damaa yëkkati sama téléphone, donc dama laa woo téléphone, te kere ba ñuy financé dañ maa financé. Xamoo ni ministère de la femme boobu am na ci li may wax bis set, bu ñu nee Ndeye Sali, ma ne Ndeye Sali de baax na lool, waaye grâce madame Mbacke. Man du ma sant ku ma deful dara, sama bi laata ma yar, ku ma deful dara du ma la ko sant. Madame Mbacke, saa yi ma gisee yow sama séeri nga rek la may wax, bët boobu la may xoole, moom la ma jàppe. Département bi man uma fay kenn, ndax tey lii wane na ko, politique lañ xamee, kenn ku ne déplacement dikk toog ànd ak man bis ba mu sedd guy. Kon nag man uma fayu kenn, su ma doon def lu échec sax waratuma, Ndax dangeen maa lebal yéen, kiiw leen ma de, dangeen maa lebal. Nogoy Diouf mii, maa ngi nuyu sëñ Xaadim, di la nuyu, di kontaan ci déplacement bi, ndax Madina ba fii nag sori na de. Nijaay Seex Baara yónnee na fi te lépp ci yéen la. Coom bi nag moom amagul lu ma koy wax, ndax coom bi moom sama mbokk la ba ñëpp xam ko, ñoo ko ànd ba bis bi sedd guy, ba bis damay toog sax léeg-léeg ma woo ko moo saaxoon lan la, ma ne ko coom bi comprendre ma rek, damaa sonn, guddi dama koy woo, bëccëg dama koy woo, lu dul lu bis bi baax loolu rek. Kon na koy santal ma sëñ Xaadim te xam ni jàpp naa ko, téye naa ko, kóllëre gi yàlla nañ ko yàlla sàmmal, ndax mënoon na laa yónni tam tey dafa xat, ndax xam nañ réunion yi xam yëpp xew yëpp xam nañ ko, mënoon naa yónnee wala mu woote téléphone wala leneen. Kon santal ñu ko, xam ne daal ñun fasante nañu ak moom kóllëre, ndax lii lépp combee, lépp combee. Kontaan nañ lool ci déplacement bi, lépp loo xam si def nañ ko fi lu baax rek ak suñu waajur ñu feen doon ñaanal, suñu rakk ak suñuy mag, yàlla nañ bokk lépp, yàlla nañ bokk lépp, ndax ñun lu baax dong mooñ tax a jóg nag. Kon nag lu baax loolu yàlla nañ ci Seex Abdou Lahad mi tax ñuy def, ndax màggal gi yaakaar naa def nañ ko 25 at. Xam nga bu ñu doon wutub xaalis kon duñ ko woote. 25 at ñun amuñu lu Sëñ Abdou Lahad, juddu ñun njabootu Sëñ Abdou Lahad lañ bokk, ñu yoroo ci ëttam. Kon nag dara loo xam si ñuy wàll yaan di dem ci ëtt duñ ko def, dañ koy woote comme ñëpp, ndax dañ cee bokk. La nga bokk da nga koy xëcc rek ba yàlla wuy si la ci. Waaw, li nga bokk moom da nga koy xëcc ba yàlla wuy si, looloo tax ñu di ko woote. Te saa yu ñu xëyee yàlla bàyyi ñu fi, suñuy waajur nekk fi, ñu ànd koog moom, dañ koy woote ba mu neex, ndax dañ cee bokk. Wali waaye nu nekkuñu di ci commerce tam, dañoo am Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad cëral ñu. Suñ toogoon suñu nekk buñ sonnee sax bu ñu woowee Sëñ Abdou Lahad mu fekk suñu. Kon nag dañ koy sant, ñun commerce wuñ de, damay sant Seex Abdou Lahad, moo tax ma di ko woote. Bokk ci nag mu yar ma ba lu nekk ci man rek kër Sëñ Abdou Lahad ak samay waajur. Kon nag dama koy sant, maa ngi leen di sant bu baax nag, man amoo seen fay. Serigne Ndiaye Diop, lii lépp yow wax, ndax yow sàdd bu ma dog ba ma bàyyee rek man ma wax, ndax lii lépp yow la, ndax yow ku ñàkk ci ñaan nga ñu bokk département bi, nga gore lool. Ministère de la santé man xawma ko wax dëgg yàlla. Kon nag bu ñu yëkkatee suñu leetar jox ko ko nga dem jotali ko ba teraanga yi ñëpp ñëw, yow mii la ñuy sant. Waaye ministère de la santé tam dañ koy ñaanal ci barke Cheikh Abdou Lahad ak suñu waajur yi, fépp fu mu bëgg a egg rek yàlla na ko sëñ Tuubaa, ndax ñu amuñu lu suñu bis bi, képp ñu fi fekk buñ la jàppoon benn jàpp nañ la fukk, Sëñ Abdou Lahad rek lañ am. Képp kuñ la fekk daal bët buñ lay xool yokk nañ ko ci ak baax ak bëgg lu baax ak yéene ñëpp lu baax. Jërë ngeen jëf bañ di egg ca baax. Moom la nekk, ndax tey dafa amul xew, xëy na wax sax moom commencé guñu wax, waaye wax boo kiyee rek bëgg a seppi ñëpp da ngay sonn. Jamam yi dafa amul xew di ngénte démb, teraangaam moo njëkk ci man, mu boole ci fu ñu waxee ba nga yëkkati téléphone di ma woo di ma nemmeeku, boo waxee mu ne soxna Sakho, soxna Sakho, loolu bu ko neexoon du ko def, ndax tey am na ngànt, am na ngànt wax dëgg yàlla. Naga Juuf mais day ñëw ba sama kër déplacé di ma seet, ah bëgg fàllu mais wax dëgg yàlla mënu ko maa lim sax, ndax boo limee da ngay juum. Te man daa mel ne Sakho ñëpp a ko bëggal seen bopp, man awma sens interdit ci département bi. Département bi moom man politique a tax ma xam leen, waaye awma ci sens interdit, ñëpp laa yemale, ñëpp laa yemale wax dëgg yàlla.